Min xaafisihi samaan al Mustafa al milami. Wa Salim nag, Salim Ibnu Ubada, adduhu ab limam ci gaa yi mokkaloon jamonoy nabi. Jaa a dikke na lim boobu as saxiixu, saxiixu Buxaari ci première xaaj ba. Min xaafisihi, ci ñi mokkaloon samaanal Mustafa, jamonoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, al milami, kii aji boole lépp lu yiw. Loolu mooy milam. Man jamaa kullal xuyur, kullal xayri, kooku mooy milam. Zeydun ca la bokk, Muaz Ibnu Jabal, Ubayun, Abu Ayub al Ansari, wa Tamim, Tamimu Daari, Usman Ibnu Affan, Ubadatu Ibnu Samit, Abdullah Ibnu Mas'ud ak Abu Zeydin, Ali Ibnu Abi Talib. Omar tariwul woon kaamil bi, ñu bari xamuñu ko. Ali moo tari woon ak Ousmane. Babacar Siddiq tariwul woon kaamil bi.
Tariwul woon kaamil.
Waaw, tariwul woon. Xoolal tey Seydi Aboubacrine, koñ bii rek ñi fi mokkal alquran, buñ la ko doon limloo fi ngay fanaan. Kon inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Ñi contre alquran ak di dingat alquran nañ tëddi.
Bismillahi, macha allah, macha allah, barakallahu, tabarakallahu. Xam naa ni yëf yi moom, barakallahu, xam naa alxuraan moom, gars yi sopp gi ñu sopp alxuraan, bëgg gi mu bëgg alxuraan. Xam naa moo tax Oustaz Mouhamed docteur Ndiaye yaram bi tàng na fi mu nekk nii. Xam naa ni moom dañuy gën a xuus rek ci ngëneelu daara ji. Ngëneelu daara ji. Kon Oustaz, daara, ginnaaw ñi nga xam ne ñooy contre daara, ñi contre daara, te daara réew mi ñi ko yor ñëpp, ñi ko yor laa wax, te réew mi alxuraan la leen defar.
Dëgg la.
Nga dem ci kër Seyda Cheikh Seyda Hadji Malick, dem kër maam Borom Touba, dem ci kër maam Baye Niass, ak mboolem li wër ñooñu ñëpp. Tey ay millions doomi aadama di topp seen ginnaaw, ñu leen di defar bañ leen di coow, te ñooñu ñëpp génne ci daara. Kon yaakaar naa ne contre daara li nga wax rek, contre alxuraan la, te contre alxuraan contre yàlla la. Kon loolu moom macha allah, yàlla nañu ci yàlla musal.
Allahumma amiin.
Yàlla nañu ci yàlla. Mais kon dañoo bëggaat nga ñëwaatoon ñu Oustaz Mouhamed ci daara, ci biir daara, di nekk ci biir daara ba nit mën a ñëw ci indi njabootam ci daara, ngeen fexe ba def ci moom alxuraan. Loolu lan moo koy waral? As njàng la, wala boog am na lu nekk ci biir loo xamante ni yàlla suñu borom daf ñu koy, da leen koy baaxe ba nit ki bu boo leen ko jàngalee alxuraan mu mokkal alxuraan. Te bu mokkalee njariñ la, comme ni nga ko waxee sànq ci commencement bi. Njariñ la, njariñ la ci ay waajuram, waaye njariñ la ci ay mbokkam yépp. Kon bëgg nañ nga ñëwaatal ñu xoosaatal ci ngëneelu daara bu baax a baax.
Waaw Seydi Moustapha, tabaarakallaahu, réew mii di Sénégal li fi nekk tey ci ay borom xam-xam, ni ko sunu sëriñ bu baax bi sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz ayadahullah wa nasara wa ataala baqaahu.
Barakallah. Amiin, amiin yaa rabbal alamin, amiin yaa rabbal alamin.
Si Malick ñoo ngi koy ziyaara bu baax di ko ñaanal ak njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick gépp,
Radiyallahu taala anhu.
ak njabootu Serigne Touba gépp itam tabaarakallaahu. Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz suñu sëriñ day faral di wax ni seen maam Ahmadou Bamba Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu li mu am tey mi ngi ko amee ci daara.
Waaw.
Cheikh Seydi Hadji Malick xam-xamam bu bari bii ngeen di dégg gàññeeg nàññ ji daara ko may.
Wallaay wallaay
Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu lillahi bihi sakantu.
wallaay ndeysaan.
Ku wax loolu?
Borom Tuuba.
Sëñ Touba.
Tajaawatul Qur'aan Kaana lii.
Kitaabu rabbi. Kitaabu rabbi, sëñ Touba nee na téere bi yàlla bi kaana nekk na moom téere bi yàlla bi lii ñeel ma.
Wa kuntu lahu.
Wa kuntu nekk naa man Ahmadou Bamba lahoo di ñeel téere bi yàlla bi.
Walillahi.
Walillaahi ci yàlla.
Bihi.
Ci la nekkee moom téere bi yàlla bi.
Sakantu.
Ci laay dalee chaque jour.
Allahu akbar, macha allah.
Dégg nga?
Wallaay.
Kon loolu sëriñ ah sëñ Touba Mbàkke Ahmadul Qadim mi nga xamante ni maqaamaam bi gën a rëy mooy xidma. Ndax moo ni woon xarajtu yowma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sehri safar.
Wallaay ndeysaan.
Nee na maqaama xidma boobu li ma ko may mooy jàng alquran, Xam li alquran wax, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbokkam mi di Cheikh Seydil Hadji Malick Radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu.
Cheikh Seydil Hadji Malick nee na: inna alqur'ana huwa almizaanu taarifu minhu ma xawayta min al aswaaxi wa sadami.
Wallahi wallahi.
Bari na kuy woote damaa bëgg yonent bi, damaa sopp yonent bi, te boo xoolee tey sallallahu alayhi wa sallam amaana ay njabootam nekkuñ ci daara. Seen maam Seydi Hadji Malick ne bokk na ci liy firndaal ni bëgg nga yonent bi, nga jël sa njaboot yóbbu leen ci daaray alquran ñuy jàng alquran. Yow mi nga xamante ni jël nga yoonu aljana, nga ni aljana nga bëgg a dem ëllëg, sa maam Maodo nee na yoon baa ngi: yaa man yuriidu jinaanal xuldi yaskunuha fa qaddiman talabal miftaaxi tuxtarami. Miftaax boobu mooy yonent bi, miftaax bi mooy alquran.
Macha allah.
Miftaax bi mooy alquran, miftaax bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ngëneelu alquran nag bokk na ci ku jàng alquran ak ku jàngul alquran duñ musa yam.
Jàng alquran.
Ak ki jàngul alquran duñ musa yam, parce que ñi nga xamante ni tey ñooy contre alquran ak di dingat alquran, lii gën di bonloo seen xol yi mooy chaque jour ñi jàng alquran saa yuñ xëyee ñu ngi gën a am ay 4x4 di ko ransale te duñ xam fu ñu ko jële. Chaque jour ñu ngi gën a am ay immeuble yu kawe, duñ xam fu ñu ko jële.
Allahu akbar.
Luy teraanga àdduna mi ngi tegu seen loxo. Xam ngeen loolu lu ko waral?
Lan moo ko waral?
Inna ma al usri yusran. Sew sew boobu la. Inna ma al usri yusran. Alquran benn tappale nekku ci, alquran benn naxaate nekku ci, alquran dëgg gu leer naññi la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kañ la am maqaama bi Yàlla ni ko boo bëggee ma def montagne Màkka yi mu nekk wurus, nekk xaalis, ñeel la yaag sa njaboot ak say saxaaba. Maqaama boobu mi ngi ko am keroog bi Yàlla kaste alquran ci dënn bi.
Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag booba dafa jëlaat yépp dëdd ko. Moo tax tabaarakallah niti alquran yi ñi contre alquran di leen kañaane li ñu yor ak alquran ji, ñoom loolu gis ñu ko sax, Yàlla rek lañ gis.
Wallaay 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 ndeysaan.
Yàlla rek rek lañu gis.
Allahu akbar.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ngeen fi mu jaar ci jàng. Jibril moo dikkoon di ko jàngal, daan ko fekk ca xuntuma.
Wallahi.
Wa kaana bat an ala xubbil xalaa'i ila an jaa fil xaari ruuxul qudsi lam yanami. Dafa am borom xam-xam yu ne ci nelaw la amee. Seen maam Maodo ni amewul ci nelaw, yëg la yaqazatan la manaaman. Waaye nag wa xattahu li buluqil jahdi qailahu faqra. Jibril dikk bës ko bu baax, wa xattahu bës na ko, da ko bës. Lim doon jàngale mooy inna sa nulqi alayka qawlan saqilan. Al qawlu as-saqil boobu mënta woyof. Sang bi sallallahu alayhi wa sallama bu ko Jibril daan dikkal wax yu fekk mu war gëléem, bu gëléem gi taxawee day rëpp daanu, danan rëpp ci suuf daanu ngir diisaayu wax yu bi ñëw. Kon alquranul karim noonu la mel. Waaye nag saa yu duggee ci sa dënn ba nekk ci sa dënn, lépp woyof ci yow. Lu diisoon woyof, lu sori woon jige, lu lëndëmoon leer.
Macha allah.
Alquran mooy làmp bi leeral. Alquran mooy kii tax nit jub. Alquran mooy kii tax nit baax. Alquran mooy kii tax nit tabaarakallaahu mboolem luy jikko ju baax ci makaarimul axlaax nekk ci moom. Alquran mooy laabal nit ci kañaan. Alquranul karim mooy tax koo gis sopp ko. Alquranul karim mooy tax nga nungul góor Yàlla yépp seen may. Waa lii nag ku Yàlla defal teraanga ba sa njaboot mel nii, war nga ko sant.
Macha allah.
Te ku ne foog naa bëgg nga njabootam mel noonu.
Wallaay wallaay wallaay.
Kon boog nañ jël njaboot gi yóbbuwaat leen ci daaray alquran yi ñu jàng alquranu karim, parce que ngëneelu alquran buñ ko doon wax tey fi dañuy fanaan.
Wallaay wallaay. Macha allah. Wallaay tabaarakallaahu macha allah.
Li ci borom xam-xam yi bind ci ay téere kenn xamul nu mu toll.
Déedéet.
Maa ngi koy wax Seydi Aboubacry, ma ne ko téere yi ñu ci jot a yër yiy wax ci ngëneelu alquran kenn xamul nu mu toll. Moo tax man benn téere sax yëruma ko bi may ñëw,
Waaw.
ndax li ci borom xam-xam yi wax moo bari.
Moo bari wallaay ndeysaan.
Tabaarakallah. Te luñ ci wax rek am na luñ bàyyi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem ba ni ngëneelu borom xam-xam ak ku Yàlla wàcce ci moom mokkal ak ñi nga xamante ni nekkuñu ay borom xam-xam wala mokkaluñu, mi ngi mel ni sama ngëneel ci mboolem yonent yi. Mboolem yonent yi.
Waaw, sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi salaatu wa salaam. Xam nga moom rek moo ci am. Hani an lana minhu shafaata fi lgadi yanaalu ridaha kulla abdin. Isa sufi al mahbubu jaasal mubahraj. Al mubahraj mooy koo xamante ni maanaam dafa tooñ Yàlla ci wax, tooñ Yàlla ci jëf, ba bàkkaar ya dema dema dem ba diis ba mel ni saakub xeer ñu yen ko ko. Muy diree ko moom te attanu ko, kooku mooy mubahraj.
Waaw, Hadj Mouhamed docteur Ndiaye, tabarakallahu, li ñu indil ci ngëneelu daara ak li ñu indil ci ki jàng Alxuraan ak li ñu indil ki jàngul Alxuraan, waaw, ak ngëneel yi ak li ci Seydina Muhammad wax ak li ci tabarakallahu taala wax Yàlla suñu borom, macha allah, ak li ci mag ñi indi, nga faram fàcceel ñu ko, indil ñu ko, tojal ñu ko ba mu leer. Kon nag macha allah, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla defal la jàmm, gën a yokk xam-xam bi, yokk wér wi ci barkeel bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tey oustaz bu mënoon ko laaj ne ko oustaz, yow kañ nga jànge ak fan nga jànge?
Waaw, Serigne Moustapha, laaj nga lu am solo. Mën naa ne nag man sama jàng kër Cheikh Seydil Hadji Malick la.
Radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu taala anhu. Falaa ràññee, falaa xàmmee, falaa xamee itam lu ma xam.
Barakallah.
Donte ni nag jaar naa ci yeneeni daara, gëstu fa ay téere.
Waaw.
Bari na daara yu ma jaar gëstu fa ay téere ci biir Tiwaawan ak biti Tiwaawan ba ca Saalum. Waaye nag lépp lu ma xam tey, kër Cheikh Seydi Hadji Malick laa ko xamee.
Radiyallahu taala.
Radiyallahu taala anhu. Ndax li waraloon loolu sax, li seen maam ni yaa xaa'is al bahri lil asdaafi indiya asdaafun biha durratun a'la min al jalam.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Te seen maam Cheikh Seydi Hadji Malick waxaat ca xantaratul murid ni yow mi toll ci sàkku xam-xam, foo dégg ñu ni boroom xam-xamam fa, demal nga toog ci jotaayam rek, donte ni ñaari baat nga jël ko fa. Loolu moo waraloon suñu génn
Macha allah, waaw.
dem ci yeneen dëkk yi, waaye Tiwaawan lañu jàng lépp lu ñu jàng tey ci xam-xam, rawatina téere Maodo yi. Fa lañ jànge Laxdari ba lawal première bi itam.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Tabaarakallaa, fa lañ jàng itam ajurum ba Ibnu Malik bi. Waaye Tiwaawan lañu jàng itam muxtaarul adab ba maqaamatul xariri ba dal shara.
Allahu akbar.
Ci biti nag lan ko àggalee. Waaw,
Maanaam daal xeetu xam-xam yu bari jàngee nga ko biir Tiwaawan ci daara ja.
biir Tiwaawan, waaw. Ca daara ja, waaw, ca daara ja.
Ci daara ja. Kan moo la doon jàngal ci biir daara ja?
Waaw, daara ji nag bari naa ñu ma jàngal foofu, waaye ki ma ciy njëkk a tudd rek di ko sant di ko gërëm, al cheikh al alim al allaama Serigne Moussa Diaw, sama xarit, sama soppe.
Barakallah.
Serigne Moussa Diaw, ginnaaw Yàlla tey bu ma amee buntu ci xam-xam moom la.
Ci biir daara yi Serigne Babacar Sy.
Biir daaray Serigne Babacar Sy Abdoul Aziz ak al oustaz Aliou Diagne.
Waaw, Oustaz Alioune Diagne, macha allah, yal na ko Yàlla defal jàmm, boroom xam-xam, macha allah.
Oustaz Aliou Diagne, yal na ko Yàlla defal jàmm moom itam, ma ngo tabaarakallaahu, tette ñu defal ñu lu ne nag ci xeetu xam-xam. Waaye alxaaji Maodo Sow bu Serigne Mansour borom daara ji, moom la Serigne Mansour ni woon lu leen jaaxal ci xam-xam dem leen ci Maodo, li nekk ci man lépp def naa ko ci moom.
Waaw, waaw.
Maodo Sow moo ma jàngal xilaasu zahab, jàngal ma Ifa Munkirul Jaani, jàngal ma Risaatul Latif, jàngal ma diwaanu maam Mouhamadul Mansour. Waaye ak al imaamul akbar nag Serigne Mouhamadul Amin Ñang, imaamu zawiya Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu.
Wallaay, wallaay.
Imaam moom itam ñoo ngi koy ñaanal Yàlla moom itam mu yokk guddal fanam ak mbooleem borom xam-xam yi nekk ci xadara ba ñëpp tabaarakallaahu, ak yeneen i borom xam-xam yoo xamante ni tabaarakallaahu jaar naa ci ñoom ñu ma daan toppal ay téere.
Jàngal. Amin, amin yaa rabbi. Amin, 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 incha allah. Wallaay, wallaay. Barakallahu Haaj Mouhamad, Haaj Mouhamad. Kon xam naa ni daara ja daal moom macha allah. Waaye xam naa dafa am lu mu waroon a jiital, muy ndax Mouhamad ak docteur, ndax way juróom moo ko jël dugal ko ci daara, wala dafa toog ba xàmmee ne man bëgg naa jàng, dem jël boppam yóbbu ci daara?
Waaw sëñ Moustapha, sama waajur moo ma jël yóbbu ma ci daara.
Ma jàngi. Bi ma nekkee tuut tànk rek xàmmee sama ndeyjoor ak sama càmmiñ laa dem daara ba léegi. Keroog ñu ngi ma dalal suñ benn groupe famille Ndiayeen, maa ngi leen di nuyu ñoom itam di leen ziyaara. Ak sama groupe boobu xamante ni samay wëllëre, samay xarit, samay soppe ñoo fa nekk. Seydi Aboubacrin mi jiite ko. Mook Serigne Moustapha Jamil, ñoom Serigne Mouhamad Niass.
Macha Allah.
Ak ñoom Serif Souleymane Haydara. Tabaarakallaahu, ñoom Serigne Baye Pata Ndiaye ak Tidiane yi. Ñoom itam yal na Yàlla sàmm leen, aar leen. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ñoom it. Ñoom laa waroon a njëkk a nuyu.
Wallaay noonu la, noonu la.
Sama waajur bi ma yóbboo ci daara ji, maa ngi doon jàng dëkk bu ñuy wax Kër Moussa.
Kër Moussa.
Falaa njëkk a jàng alquranul karim. Lu njëkk Kër Moussa nag jàng naa Yoof.
Yoof.
Yoof Dakar. Mais booba tout tànk laa parce que dese na maa ràññee yu bari.
Waaw.
Mais Kër Moussa laa ràññee. Ci laa demaate Tiwaawan nag. Parce que sama benn mag bu ñuy wax al oustaz Moussa Fall, moom itam maa ngi koy nuyu di ko ziyaara. Sama ñëw Tiwaawan ci moom la ko Yàlla jaarale. Ndax bi may dem Tiwaawan fekk na moom jàng na xeeti téere yëpp ba koy jàngale. Seydi Aboubacrin xam na ko bu baax. Mujj na Sëriñ Alxaaji Malick Sow bu Sëriñ Mansour bu daan dem fenn sax majalis bi moom lay teg foofu ni ko Moussa yaa ma ci doy. Mboolem luy xeetu téere fànn yi lépp lay tëral di ko jàngale. Moom it yal na ko Yàlla dëgëral, Yàlla sàmm ko, aar ko, di suñu mag ju baax waaye nekk borom xam-xam bu woyof.
Amiin. Amiin.
Tabaarakallaahu. Su ko defee loolu moo tax ñu nekk ci daara ji.
Barakallah, loolu tamit am na solo, macha Allah. Kon daal su waajur moo jël dugal la ci daara. Boobaak léegi yaa ngi nab nab ci daara ba tey fii nga toog yaa ngi ci daara. Ndax Oustaz Mouhamed day jàngale? Yor na daara wala yorul daara?
Waaw, Oustaz Mouhamed yor na daara di jàngale ay quelques xale rek instant bii. Waaye nag daara ju mag ji ñoo ngi ko yore woon Saalum. Instant bii am na xale yu fa nekk.
Saalum.
Ba instant bi nii xale yi am na ñoo xamante ni ñoo ngi bëgg a ñëw fi mu ne Dakar. Incha allahu taala, ma fii ñu ngi fiy jàngale ay quelques xale ak yooyu. Waaye itam ñoo ngi yéene ubbi daara incha allahu taala. Xam naa après sëñ Babacar dana ci ñëw.
Ñëw incha Allah.
Ñu profité itamit comme laaj boobu nga ma laaj sànq rek. Ginnaaw Yàlla tey sama xam-xam, lu ma xam tey samay mag la nag. Samay mag yi ma bokkal ndey ak baay.
Wallaay wallaay.
Kenn rek laa ciy tudd mu yóbbaale ñëpp, di Seydina Omar.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
Ñoo ngi koy nuyu moom it di ko ziyaara, di ko jaajëfal, di ko sant.
Jaajëfal bu baax.
Moom lan waroon a jiital ci nuyoo bi.
Wallaay noonu la.
Tabaarakallaa, nekk koo xamante ni alalam mën naa sacrifice boppam lépp, financé ko ci alquran, financé ko ci daara. Moom itam yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko.
Amiin waay, amiin incha Allah. Barakallahu, Oustaz Mouhamed yor na daara. Daara ja ma nga Saalum, xale yaa nga fa di jàng. Oustaz Mouhamed fan yii nag mi ngi fi biir Sénégal ci Dakar fii. Mais teewul tamit am na fi ay quelques xale yu muy jàngal fii. Kon Oustaz day dem léeg-léeg mu dem Saalum fële, jàngale fa xale yi. Mais teewul ni am na ñu fa bàyyi ñoo xamante ña ngay wattu xale yi. Fii tamit moom fi mu nekk ni xale yaa ngi fi ñi ngi jàng. Kon Oustaz day jàngale. Kon képp koo xamante ni am nga sa doom bëgg mu jàng, Oustaz Mouhamed a ngi nii day jàngale. Borom xam-xam la, jaar na ci daara yu bari, jaar na ci ay kilifa yu bari, ba ci biir Tiwaawan gi nga xam xam-xam bu li mu yor ci xam-xam li ci ëpp Tiwaawan, biir Tiwaawan la ko jàngale. Te ñooy ay borom xam-xam lañ. Kon Oustaz Mouhamed ñi ngay jàngal, yal na Yàlla def ci ñoom xam-xam, yal na Yàlla barkeel ci ñoom. Xam naa ne ngay joxal tabaarakallaahu Oustaz sëñ Babacar Tidiane moom it tabaarakallaahu moom it mu ñëwal ñu ci daara. Ndax Oustaz tamit Yàlla def ndax instant yi am nga benn foo xamante ni yaa ngi koy viser pour def fa daara?
Waaw sëñ Moustapha, am nañ terrain yaatu Tiwaawan foo xamante ni sax Yàlla dogal na commencé nañ faa móol. Foofu lañ fas yéene def fa daara ji incha allahu taala, yóbbu ko fa.
Incha Allah.
Bëgg nañ faa tabax daara ju mag joo xamante ni xale yi buñ ñëwee mën nañ faa jàng alquran ba mokkal. Mboolem luy xeetu xam-xam bu doomu soxna di jàngale ci daara, bu dikkee foofu dana ko jàng.
Incha Allah.
Incha allahu taala. Mboolem téere bu Seex Seydi Hadji Malick bind, bu dikkee dana ko jàng. Mboolem téere bu suñu maam Ahmadou Bamba Seyxul Xadim bind, bu dikkee foofu dana ko jàng.
Barakallah.
Incha allahu taala.
Haj Mouhamed, ni nga indi ci ngëneelu daara jeeg ak ni nga ko waxtaan yëpp am na solo. Macha Allah, ak li fi nga xam ni fi nga jaar ci daara ba tey Yàlla may la xam-xam bi. Kon macha Allah, yal na Yàlla gën a barkeel xam-xam bi.
Yàlla képp koo xamante ni jàngal nga ko ci alquran ak mboolem xeetu xam-xam yëpp, yàlla na Yàlla def mu mokkal ko, te Yàlla def mu doon ngëneel ci moom, mu doon li ko jig jig la ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye dañuy ñëw ci secrétaire Haj Babacar, docteur Babacar Abou Bakar at Tidiane, macha Allah, ñu ngi koy nuyu moom it, di ko ziara, di la tatagal bu baax. Yow it, gannaaw bañ la nuyee, jaajëfal la, yow it nga ànd ak oustaz ci wàllu daara ji.